Amis internautes de Seneweb TV, seneweb.com, amati nañ kontante teewaat ci chaîne bi nga xam ne moom la ñëpp di seetaan ci àdduna bi. Tey nag ñi ngi ak benn artiste boo xam ne c'est un Sénégalo-Gambien, ah, vraiment un artiste boo xam ne mi ngi exister mais de loin, parce que Norvège la ëpp lu muy nekk. Actuellement mi ngi Sénégal, indaal na benn projet bu diis bu tudd Ethnicity. Après des albums ak ay projets yu bëree bëri yoo xam ne jotoon na ko génnee, daf ñu ñëwalaat ak benn projet boo xam ne boo koy déglu da ngay sentir sa bopp ci biir, muy africanité bi nekk ci biir, mais aussi sa façon de rapper, d'écrire ak aussi musique bi nga xam ne moom la boole ci biir yëpp. Dinañ ci waxtaan léegi léegi, mais balaa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo. Bida Soufi, salaamaaleykum.
Bisimilah, asalaamaaleykum Baara, maa ngi lay ziar, di ziar gars yi déglu ak ñiy seetaan Seneweb, di wax ne nii am Bida Soufi and I'm hip hop. If you don't know me, Google me. Man maay Bida Soufi te maay hip hop. Soo ma xamul, just Google ma. Bon, di la bége, di la ziar ci dalal bi nga ma dalal. Waaw, bisimilah.
Waaw, ñu bëree bëri dañuy dégg Bida Soufi. Yow neen ku la xamul na dem Google tapé Bida Soufi. Mais tey ji boo doon wax ak internet yi, kan mooy Bida Soufi?
Bon, Bida Soufi benn waay la boo xam ne dafa juddoo Gambie, yaroo diggante Sénégal ak Gambie. Bon, léegi may dund Norvège quoi, di fa dund depuis 10 ans. Di def hip hop boom bap. Waaw, su fekkee ne xam nga lu hip hop boom bap, di nga xam kan mooy Bida Soufi quoi. Yeah man, that's what's up.
Yeah man.
Di taalibe Baay aussi.
Waaw, taalibe Baay.
Yeah man.
Dinañ ci waxtaan parce que kurus gi am na lu muy signifier ci yow.
Yeah man.
Am na yeneen yu nekk ci yow sax loo xam ne leneen lay signifier, parce que gars yi ñu ngi koy gis nii en image.
Dafa leer, dafa Dafa leer, dafa leer.
Tattoo yi gars yi ñu ngi koy gis. Ñu xool nga def Baay, macha Allah. Nekk koo xam ne àdduna yëpp xam nañ ko, dafa international.
Dëgg la.
Nga nekk artiste bu international. Naka ngay def ba mën a exister, nekk un Sénégalais, nekk Gambien, nekk foo xam ne du sa dëkk, Norvège, naka ngay def ba exister artistiquement parlant?
Bon, pour exister, damay commencer pour exister côté Sénégal. Bon, benn na liggéey bi nice quoi, parce que liggéey bi su nice benn instant boo ko joxee gars yi, dañuy sawar ci def ci liñ ci war a def, yaa ngi fil. Ba pare boo amee ku mel ni DJ Baara bu ñuul, am Bamba Touba, gars yoo xam ne ñoom dañ fi nekk di soo génnee ñu jël ko partagé ko, di ci def li war quoi. Ñooñu damay sant Yàlla quoi bi ma amee ñu mel noonu, parce que du ñëpp ko am quoi, sérieusement. Bon, côté Norvège aussi, liggéey bi, comme ni ma koy waxee foofu, exister bi mooy na liggéey bi sell, parce que li may def gars yi dañ ko sentir, moo waral tout le temps damay jouer. Daanaka année bi yëpp damay faral di jouer, damay jouer tout le temps. Te li ko waral mooy bind bi may bind quoi, parce que yi ci ëpp ci concert yi may def day nekk ay concert pour ay xale. Te li tax may def concert yi ci école yeeg yenn xale yi, bind bi may bind quoi, texte yi la. Waaw.
Texte yi dafay nekk ay textes yu conscient aussi tamit, parfois dafay xaw a spirituel, alors que yow ak ñoom bokkoo leen diine.
Dafa leer.
Donc naka ngay def ba loolu mën a intéressé ñoo xam ne bokkoo leen làkk, bokkoo leen diine, bokkoo leen xeet, bokkoo leen même couleur yaram? Naka ngay def ba affaire bi intéressé leen?
Gëm sa bopp rek, gëm sa bopp, bind li nga xam ne moo nekk ci yow quoi, bul tricher. Parce que bi ma génnee Flowing into the Blues, dafa am benn sound bu tudd Am Not the One. Sound boobu dafay expliquer, dama naan man du ma tux, du ma naan, du ma def drogue, di expliquer quoi, maanaam su fekkee da ngay wër caaxaan, bul ñëw ci man. Après sound boobu dafa am lu mu def ci gars yu bëri. Da ngay gis ne gars yi dañ koy déglu ne mais respect, parce que donte ñoom dañuy naan, dañuy def yenn affaires yi, suñu gisee koo xam ne ni du def loolu, dañ lay respecté quoi. Bon, sound boobu dafa am sound boobu dafa am lu mu def, parce que ñi ma jël pour may jouer ci école yeeg yooyu, dañ ne sound bi exemple bu baax la pour xale yi quoi, xale yi nekk ci école yi ak yenn xale yi, bu ñu dégloo sound bi na am lu def ci ñoom, lu mu def ci ñoom, parce que mën nga def hip hop, mën nga def li nga bëgg sans nga boole ci ay drogue ak ay affaires yu ñàkk fayda yooyu noonu quoi. Yeah man.
Léegi loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a impressionné tubaab bi. Ah, ngay dem di jouer ci seen ay concert.
Dafa leer.
Te buñ nee Norvège, bëriwul sénégalais wala bëri na sénégalais?
Bon, am na ay sénégalais nag, mais man su may def concert du may basé wu ci sénégalais yi, parce que du may gis sénégalais yi sama concert. Fu ñu waxantee dëgg rek, samay concert moom di nga fa gis ay africains yu jóge ay yeneen côté Afrique, ay côté East African bi, xam nga. Waaye sénégalais non, musuma gis sénégalais sama concert sérieusement.
Mais la moo tax loolu, un sénégalais kii rap nekk Norvège du gis sénégalais yi? Sénégalais yi ñoo dundul hip hop wala lan la?
Non, dafa des peut-être ñoom seen choix musique dafa ute ak li may def quoi. Waaw, parce que dañuy dem di seetaan yi leen ñor quoi. Mais loolu dafa pour expliquer rek ne man li may def, defuma ko pour ñoom ñu ñëw quoi, parce que dama koy def, nit ñi dañuy ñëw. Damay def concert tout le temps, damay dem ci ay places yoo xam di jouer, ay nasaraan rek fay nekk. Bon, su fekkoon ne dama ko kal ci sénégalais yi wala association sénégalais yi, kon mun naa am ni ñu koy waxee, mun naa am mbetteel quoi, parce que su ma ko kalee si ñoom ñëwuñu. Moo tax man su may def concert, damay def concert pour ñëpp. Te ñëppay ñëw quoi, sauf ñoom.
Sauf ñoom.
Yeah.
Doy na waar, mais nag, mais li ngay def, c'est du rap sénégalais, c'est du rap africain, mais aussi dem rap international la. Donc yaakaar naa ne Bu ñu xippee, dinañ am lu ñu dund ci sa hip hop, parce que même bu dul làkk bi sax, mais musique bi rek déjà ça attire. Yow, ñu bëree bëri au Sénégal, bu ñu génnee, du ñu exister. Dañu nekk Norvège wala dañu nekk France wala Espagne, di liggéey, di daan doole, fàtte hip hop bi, wala liggéey lu bëree bëri, am xaalis, ñëwaat Sénégal pour waajal seen album. Mais yow da ngay nekk de loin, defar sa album, ñëw ak moom. Dina cher, dina metti, naka lay demee?
Bon, xam nga tam, des fois gars yi bu ñu nekkee fële, studio ak yooyu day jafe quoi. Su fekkee amoo possibilité def musique bi, maanaam am studio pour def ay affaire pare, famille. Boo amee njaboot, des fois du la permettre nga mun a am temps bi nga doon am pour musique. Man nag, heureusement, alhamdulilah, Yàlla jàppale na ma ba ma am studio sama gaale. Loolu dama ko yàgg a fight, taxawal benn studio sama gaale, pare am sama producteur Zap Xalam Record. Moom mooy defar beat yi di ma ko yónnee, donte man damay defar ay beat, mais damay defar beat pour ñeneen quoi. Mais sama album, tout le temps moom mooy defar beat yi, envoyé ma ko, ma enregistré sama gàlle, yónnee ko, mu mix quoi. Les gars yu bëri amuñ possibilité boobu. Man dama ci investir quoi, dama jël sama xaalis def ko ci, après teg sama studio, moo waral mu yomb quoi. Après bon, du ma toog bay ñëw soog a def musique quoi pour ñëw fii, parce que maa ngi fàttaliku benn bés dama doon wax ak sama benn gaayen, moom sénégalais la nekk, fàtt naa fan la nekk ci Europe quoi. Ñuy waxtaan, ma naan ko naka musique bi, mu ne ma waaye temps yi de njaboot gi, mais su ma toogee, su may waaj a dem Sénégal rek def ni ngay def. Ma ne ko non, man Non, man maa ngi ci musique bi quoi.
Defuma.
Man maa ngi ci musique bi tout le temps, tooguma bay dem Sénégal. Damay ñëw Sénégal seet ci famille bi, indaale li ma liggéey, mais defaruma ko pour ñëw Sénégal wane ko fii quoi. Waaw, man ci laa nekk.
Mais de lu mel naka ngay dundee la hip hop sénégalais ak style yu différent yi nga xam ne moom la gars yi di retrouver? Yow yaa ngi ne boom bap ngay def. Y a des gens yoo xam ne drill la ñuy def. Am na ñoo xam ne mbalax beat la ñuy def, am na ñoo xam ne mbalax sax la ñuy def ne hip hop la.
Yeah man.
Naka nga ko gisee?
Bon, gis naa ne gars yi, bon, man album yi génn Sénégal yëpp ci année bi yëpp déglu naa ko quoi, album yi nekk ci plateforme yi boog. Mais am na ci yoo xam ne ci bëri, su ma ko dégloo, dama koy déglu pour xam liñ génne rek, après jàll quoi. Bon.
Lu tax jàll? Lu tax jàll balaa ngay jàll?
Non, parce que fam man sama préférence pour déglu mooy boom bap quoi. Su ma déglul boom bap, damay déglu reggae. Su ma déglul reggae, damay déglu Ali Farka Touré wala Amadou et Mariam. Mais sound yooyu ñoom ñuy def, dama koy déglu rek pour xam liñ génne, mais nekkul sound boo xam ne mën naa ko déglu tout le temps quoi. Am na ci yenn album yoo xam ne dama koy faral di déglu yu ci bëri parce que boom bap la quoi. Am na album yu génn Sénégal yoo xam ne boom bap la, dama koy déglu di ko dégluwaat.
Mais naka nga gisee ñi nga xam dañ naan hip hop bi il faut ñu rax ci ay sabar, ah, def ci ay mbalax, il faut mu saf Sénégal pour que ñu mën a jaay?
Saf Sénégal pour ñu mën a jaay fan quoi? Loolu Mooy question bi.
Maanaam mbalax beat yi quoi. Mbalax bi nga xam ne dafay dem ba dominer li nga xam moo di aspect hip hop bi.
Bon, benn affaire dafa am aussi, buñ naan saf Sénégal pour mu mën a jaay, mais fan lañ bëgg a jaay quoi, ak lan lañ foog ne ni mooy jaay côté international? Parce que man li may def amul mbalax, hip hop laay def, boom bap, xam nga, te mu ngi may ubbil ay buntu, parce que comme li ma wax rek, message bi quoi moo ëpp solo. Man message bi, man ñi may woo des fois pour may jouer concert, des fois bëgguñ hip hop sax, mais li may bind moo leen di intéressé ba dañuy bëgg seen doom toog déglu ma quoi pour jële ci lenn. Yaa ngi feel? Léegi nañ def lii, nañ def laa pour jaay. Xam nga, lépp solo mooy nit ñi dañoo am, ku ci nekk dafa am lu la motiver quoi. Ñii dañ bëgg a def musique pour tabax kër, ñii dañ bëgg a def musique pour nangam sangam, ñii dañ koy def parce que dañ ko bëgg quoi. Dafa am message bu ñu bëgg a jàllale. Man ci ñooñ laa bokk. Man damay def musique parce que dafa am message bu ma bëgg a jàllale. Après lu ma ci fekk nag, ma sante ko Yàlla quoi.
Mais naka nga gisee mbalax bi donc, lan la ñi nga xam ñoo koy def exactement, lan nga leen di wax?
Mais mbalax comme Mbalax beat, mais mbalax beat moom yëg-yëg la rek quoi.
Mbalax beat.
Man moom mbalax beat, bon, parce que mënu ma ci wax parce que du hip hop quoi. Man soo may laaj, danga may laaj ci li nga xam dama ko maîtriser. Man mbalax beat maîtriser wu ma ko, du ma def mbalax beat, mais ñu koy def seen yëg-yëg la quoi. Nañ gérer, fekk ñu ngi ciy yëg seen bopp di get seen money. Yal na Yàlla yokku leen man. Loolu mooy deal bi.
Jàppoo ni ñoom ñi ngi jaay li ñu war a jaay?
Mais fii kan moo fiy jaay quoi? Kan moo fiy jaay? Kan mooy jaay Sénégal?
Gars yi Ñu ngi streamer, ñu ngi leen di streamer nee nañu.
Mais ji nga xaalisu streamer, balaa nga cee jot, foog mu nekk lu sakkan pour foog nga am stream yu bëree bëri bëri. Man boog sama xaalis jógewul si stream, parce que man samay stream kawewul, samay YouTube view kawewul. Sama xaalis mu ngi jóge ci concert ak ay droit d'auteur. Kon du ma nekk fi naan damay def musique pour stream.
Yow fi nga nekk la, fi nga nekk moo tax droit d'auteur yi ak concert di fay, parce que Sénégal concert yi ak droit d'auteur yi mooy loolu.
Waa léegi su fekkee ne Sénégal concert rek droit d'auteur yi fay, te yow mu leer la ne gars yi album yi jaayul, kon lan moo waral ngay def ay affaire pour jaay?
Faut nga am lu
Defal kay li nga sentir, après loo ci fekk muy loolu.
Daasu sëb.
Mais sérieux.
Waaw, c'est le message de Bidi Soufi. Tey moom la ñu invité, ñuy waxtaan aussi. Génnee nga ay album, ah, yoo xam ne jàll na ci ginnaaw. Mais album bi nga génnee, dañ ciy ñëw directement. Dafa bokk ci album yi gën a marqué année 2020 ak 2021 bi.
Alhamdulilah.
Waaw, Ethnicity, ci yan base nga liggéey Ethnicity et pourquoi Ethnicity?
Bon, idée bi moo doon comme xam nga Sénégal dañoo am ethnique yu bëri. Man rek d'ailleurs sama gaale, man sama mère Joolaa la, sama papa séeréer, ñaari ethnique ci benn gaale already. Sooy gis ne ethnique yi ñu am Sénégal, ku ci nekk da nga am sa sonorité bopp quoi, dafa am nooy jouer say mélodie. Léegi li ma bëggoon def mooy def album boo xam ne dafay nekk boom bap, ba pare ma jël ay sonorité yu ñu am ci Different ethnique yi dugal ko ci, ba pare en même temps mooy wanaale gars yi ne donte ñun dañu am ethnique yu bëri, terewul ñun ñëpp benn lañ quoi, one love, one heart, you understand?
Africaine.
Yow Sénégal bu la kii waxul séeréer la wala joolaa wala njaago, doo ko xam. You understand? Parce que ñun ñëpp benn lañ. Xam nga dañuy tibbalanteen, da ngay dugg si benn gaale.
Ñu yàqal la.
Lekk waaw, gis nga Yooyu dafa nice, yooyu laay jéem a wane ci.
Kaay añ.
Am na benn sound bu tudd I am, maa ngi ko ciy wax, maa ngi ciy expliquer yooyu. Xam nga won gars yi ñi nekk fële ne Sénégal, mélodie yi ngeen di dégg nii yëpp Afrique la quoi. Am nañ lii, am nañ lii, xam nga. That's what's up. Loolu laay bëgg a wone.
Am na ay son yu tudd aussi tamit, son bu tudd 7 jours. Bokk na Son yi gën a nice.
7 jours. Waaw.
Avec Leuz Diwane.
Ak Leuz sama copain.
Style.
Démb rek waxtaan nañ, Leuz borom baax la quoi.
Ay Pëpësa.
Yeah man.
Pourquoi aussi nga regroupé ay ndaanaan yu mel noonu ci projet bi?
Moo parce que yëg-yëg la rek quoi, yëg-yëg la. Xam nga ñoom dañ man ñi nekk ci album bi yëpp, man ak ñoom dañoo bokk yëg-yëg quoi. Dafa am lu ñuy tax a jóg, mooy message dafa am solo si ñun quoi. Boo seetloo ñu nekk ci album bi yëpp, message daf leen yitteel quoi. 7 jours maa ngi ko def ak Leuz. Leuz mu ngi ci wëli naa parce que àdduna bés bi, ah, semaine bu nekk 7 fan la quoi. Bés bu nekk ak li muy indi, bés bu nekk ak li nga ciy jànge. Xam nga mun na neex, mun na naqari, mais jëlal li gën nga après nga jàll ci suba quoi. Yaa ngi fiil. Bés bu nekk ak li muy indi, 7 fan. Dafa gudd, dafa gàtt, dafa des ci ni nga koy dundee rek quoi.
That's right.
Yeah man.
Sama Style featuring Fuken Cook.
Sama gars yi, waaw, zundumu yi ñooñu moom c'est la mi fa. Démb rek fa laay yendu, xam nga ñuy répéter toute la journée, dañ maa rabloo ba sama baat bi dee. Ñoom ay machine lañ, ay rap machine kap duy sonn.
Du sonn.
Après waaw, dama ko ne foog ñu arrêté quoi, gars yi. Yeah man, waaw, def nañ sama style pour wane, xam nga loolu represent boom bap bi, hip hop bi. That's what's up. Self esteem, Purpose ak Aro. Gars yu mën a bind, dama leen respecté.
Ilam Aussi.
Ilam celebrate, xam nga, waaw, moom macha Allah. Et puis Samba Susu bu Gambie moom moo nekk ci self esteem bi, Barham bu Gambie, Yu Makanji aussi def nañ Ma Journey.
Ma Journey, ouais.
Yeah man, yeah man.
Vraiment mu nekk benn ensemble boo xam ne dafa nice. Un album de sept titres.
Yes.
On peut dire huit, sept, sept.
7 jours, sept titres, 7 fan, 7 asamaan.
Pourquoi sept?
Parce que waaw, mooy li ma la wax rek.
Parce que sept bi am na lu muy wundu faal.
Waaw, sept mooy juróom-ñaar rek, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari fan quoi. Xam nga ak juróom-ñaari juróom-ñaar, yaa ngi feel. So loolu laa da numéro 7 bi, parce que am na sound yoo xam ne dafa waroon bokk ci album bi, mais bëgguma woon dépasser numéro 7 bi quoi. Moo tax dama mujj génne warm up before the album, dama ko génne avant album bi ak ay yeneen affaire, parce que bëgguma woon album bi weesu 7 quoi.
Sept bi am na lu muy wundu de te nangoo ñu ko expliquer.
Bon, sept mooy juróom-ñaar rek.
Dañu xool sa écriture dafa spirituel, dafa spirituel. Sa bind, sa doxalin, sa communication. Nga nekk taalibe Baay.
Dafa leer.
Lan nga ñu mën a wax ci sa diggante ak Baay ak sa musique?
Bon, comme ni may des fois gars yi fële suñ ma laajee lan mooy suufi, dama naan leen suufi mooy total freedom, maanaam freedom, freedom, freedom total, parce que da ngay xam Yàlla. Soo xamee Yàlla ba pare, mënatoo juum quoi, parce que su boobaa yow li nit si yow newatu fa quoi, jëmm Yàlla ji moo fa nekk te Yàlla du juum. Moo tax xam Yàlla dafa neex. Bàyyi loolu la def si ñun, daf ñu xamal Yàlla, comme ça ñun ñu xam fu ñuy teg suñ tànk ak fu ñu koy dugal, di gis loo xam ne ni dafa weesu, mooy baatin bi quoi, the third eye li anglais naan the third eye, maanaam ñetteelu bët bi, li muy gis dafa weesu fi ñi am ñaari bët rek di gisee quoi. Loolu la bàyyi def si ñun. Moo tax fi ñu koy fi ñuy dundee, mun nañ toog ak yow, mais bokkuñu ak lu ñuy bokk ma ak yow lu ñuy dund quoi, parce que maa ngi naan am na benn sound ma defoon back in the day, maa ngi naan "I can see what you see, but you can see what I see. I got the third eye." Mën naa gis li nga gis, mais mënoo gis li may gis, parce que sama ñetteelu bët moo ko waral. Loolu la bàyyi def si ñun quoi, ñetteelu bët bi.
Li ngay wax xóot na Fall, sama li ngay xóot na quoi.
Non, xóotul, kii la, basic la rek.
Aussi naka nga gisee rap bi ak spiritualité bi nga xam ne moom ngay boole?
Mais musique spirituelle la.
Parce que Musique Musique hip hop dafa am nu ko gars yi am habitude di koy jëlee. Maanaam gangsta bi, maanaam vulgarité bi parfois bi am ci hip hop bi. Nañ ma baal. Aussi tamit yenn clashante yi, mais yow da nga ñëw di defee neneen. Du ñu dégg saaga.
Non.
Du ñu dégg gangsta bi ñu sax bi gars yi di séentu. Mais spiritualité bi la ñuy dégg ak conscientisation bi nga xam ne moom ngay prôné.
Parce que comme li ma la wax rek, man su may bind, dama koy faral di wax, su may bind, my mind and my heart and my thoughts moom laay def si, moom laay put on wax, maanaam li may yëg sama xol, li may dund, moom laay def si. Du ma jéem a def li gars yi di def quoi. Comme ça ñu ne waa gars yi ñu ngi saagante, saagante bi dafa nice, da ngay am ay view, bla bla. Non, man damay def li ma sentir quoi, parce que musique spirituel la quoi, parce que liy bind ci yow munoo ko teg loxo, munoo ko laal, te lépp loo munta laal, munoo ko gis rek, c'est spirituel quoi. Liy bind ci yow moo gën a kawe. Yaa ngi fi. Man nag liy bind ci man moom moo décidé di bindee noonu quoi.
Yow bindoo, dafa am lu bind ci.
Waaw, fii kan mooy bind baay? Soo jàppee ne yaa bind, yaa ngi nax sa bopp.
Yow yaa, yow bindoo, dafa am lu lay bind.
Non, liy bind ci man, déggoo li ma la wax de, liy bind ci man, xam nga mu ngi mel ne comme ça su ma la nee am su ma la xoolee sam bopp laay gis ci yow quoi. Xam nga yaa ngi gis sa bopp, yaa may gis. Su ma nee yow, su ma la xoolee man yow laay gis sam bopp, da nga naan loolu mooy lan quoi. Mooy loolu rek, li nekk ci yow noonu ba tax may gis sam bopp ci yow, mooy liy bind ci man rek.
Man yaa ngi may réeral man ci sama biir man.
Non, Waa, dëgg la, mais dafa easy rek. Dafa easy, spiritual la rek, spiritualité.
Ok, kon
Nu ngay wax spiritualité. Wax ko ci français.
Spiritualité.
Spiritualité.
Voilà, dañu xool ne sénégalais yi bu ñu nekkulee Sénégal, dañuy xaw a fàtte parfois li nga xam ne moo di suñu ay sonorité ak yeneen ak yeneen. Mais yéen, une fois que nga nekk fee, da ngay bàyyi xel li nga xam moo di spiritualité bi, di bàyyi xel sonorité africaine yi, di bàyyi xel les réalités sénégalaises, maanaam ci yar bi, teggin bi. Loolu la ñuy retrouver ci sa musique. Donc ban message nga mën a wax xale yi nga xam ne bu ñu génnee rek xaw a fàtte, bu ñu génnee Sénégal rek xaw a fàtte lu bëree bëri? Ci côté musique.
Xam nga Xam nga benn affaire dafa am, gis nga, xam yàlla. Maa ngi koy wax ci célébrer, maa ngi ne xamal yàlla doon jiit, boo amee yàlla doo tiit. Wa bax dal fanaay fi laaxikun kay fa ma tasha. Am Baay Ñas bu paree ci yow rek mënatoo doon leneen. Te ñun Baay daf ñu defar, dafa am lu mu def si ñun quoi, mooy dañ xam yàlla, xam ràññee, am fatxu Allah. Maa ngi koy wax ci celebrate su comme ni ngay wax ni soo dégloo album di nga xam ne kii li muy wax ni moom lay dund quoi. Xam yàlla, am fatxu Allah, maanaam dégg yàlla. Yàlla da nga koy dégg ji nga, boo déggee yàlla, leneen mënu la dugal ci leneen. Parce que mënoo gis leneen lu lay dugal ci leneen. Bon, gars yi nag xëy na ñoom seen tolluwaay moo leen di permettre ñuy def li ñuy def wala ñuy dund yenn façon dund yi. Dama benn bés dama tase ak sama benn copain quoi, sénégalais la. Ma tase ak moom mu yor benn butéelu sàngara. Mu ne ma: "Bàyyi, maa ngi jégalu de." Ma ne ko: "Ci lan noonu?" Mu ne ma kii. Ma ne ko: "Waaye fii de moom ku ne sa bopp rek, lu waaye def yow la. Man jaru nga may jégalu quoi." Parce que mu ngi doon xalaat ne dama koy juger, wax ay affaire, mais non, man taluma loolu, man du ma juger quoi. Man gisuma ko sax ba koy juger. Non, sérieux. Fii kenn ku nekk rek yow la quoi.
Ku nekk yow la.
Waaw, yow boo jàppee ne yow fii nga toll, fa ngay toll. Boo jàppee ne fii nga toll aussi, yaa ngi foofu quoi. Xam-xam la rek.
Yes, ay xam-xam la. Album bi aussi xam-xam la. Ethnicity disponible na ci plateforme yi nga xam ne moom la ñu mën a télécharger lépp luy musique. Surtout Audiomack.
Audiomack Sénégal, waaw, doo fay dara, doo fay dara.
Nañ ko dem télécharger. Xam-xam am na ci biir. Créativité aussi am na ci biir, style am na ci biir.
Yeah, man.
Like sama style. Am na yu bëree bëri yoo xam ne daf lay yee. Celebrate ak 7 jours my journey.
Yeah, man.
Yu bëree bëri, c'est à découvrir dans l'album Ethnicity de Bida Soufi.
Yeah, man.
L'album est disponible depuis.
Depuis le 7 décembre.
Depuis le 7 décembre. 7 7 7 ba tey.
Waa, gis nga.
Baax na yow.
Maa ngi ci 7 bi, 7 bi laa doon joué, maa doon joué ak 7 bi de. Même boo seetloo premier single bi njëkk a génn sax, le 7 mars la génnoon.
7 bi rek.
Waaw, 7 bi moom, album moom 7 la.
Baax na, baax na. Donc album bi disponible na, am nga ci satisfaction déjà?
Alhamdulilah, feedback bi mu ngi baax. Bon, xam nga benn instant dama doon wax ak suma benn xarit, ma ne ko man am super nice. Mu ne ma pour man da nga war a xaar ba nit ñi wax ne da nga nice nga soog. Ma ne ko non, man dama nice te dama ko xam, du ma xaar kenn di ma wax ne da nga nice. Man dama nice, dama baax. Album bi noonu la, man album bi Donte gars yi joxuñ ma feedback sax, man dama ci yëg sama bopp quoi, parce que sama xol ak sama mind laa ci def, you understand? Ba pare nag, su gars yi bëggee album bi, apprécier ko, kooku plus la rek. Mais man sama bopp, satisfaction bi ci man la.
Appréciation yi gars yi commencé def sur le net, gis naa.
Sérieux, sérieux, gars yi ñu ngi koy yëg bu baax. Satisfaction bi ci man la, su man la war a commencer quoi. Man su fekkee ne am naa satisfaction ci album bi rek, loolu mooy premier step bi quoi.
Kon yow mën nga jàpp ne mooy album bi gën a baax ci année bi?
Oui, album bi gën si waaye ban année doone album bi gën a baax depuis ba album soso ba léegi nga naan ma nii la demee.
Ça c'est Bi de Sophie, moo tax nga jàppal ko benn événement.
Oui.
Le 15 janvier.
Dañ koy ngénte.
MCU.
Yeah man.
Ngénte bi nan lay demee?
MCU de Dakar. Le 15 janvier incha Allah dañuy ngénte Ethnicity ak invité artistes yi nga xam ne ñoo participé ci album bi, ak ay artistes yoo xam ne dama seex ak ñoom jàmm, yëg li ñuy def, ñu yëg li may def, ñu respecté ma, ñoom dañuy ñëw ci ngénte li quoi, incha Allah, wane seen mënin. Yeah man.
Show bu 100% lay doon.
Waaw.
Playback?
Non, ku fa def playback moom yaa xama. Mais Waaw, ku fa def playback moom du ma bëgg moom, wax dëgg Yàlla, parce que man playback daf may déranger.
Tooñ na la.
Dama seetlu benn affaire Sénégal temps yi décembre, maa ngi gis concert yu bëri, mais gars yi playback rek la ñuy def quoi. Après ñu ngi ci doon waxtaan sax benn bés si club house bi. Am benn gaayan bu ne ma fii Sénégal suñ lay invité concert, da ngay laaj ndax playback nga bëgg wala live. Ma ne ko loolu lu bon la quoi. Loolu lu bon la, parce que man fële suñ ma contacter pour concert, dama naan da nga bëgg live ak live band wala live ak DJ, mais du ma la laaj ndax playback, parce que playback du live music, mënoo ko wooyee live music, man. Yaa ngi fi playback kooku moom dañ koy tege ne, parce que pour man su ma naree dem seetaan concert playback, ma toog gaale déglu sound yi online. Soo léegi gars yi nañ ñëw ñu def live quoi, nañ def live, nañ répété. Gars yi nañ répété quoi, xam nga, maîtriser texte yi, ñëw jouer live, bàyyil refrain bi ci kaw, après nga def couplet yi live, man, that's what's up.
Mën a bëgg quoi, ñu xam ne
Ñu xam ne live music la, dañuy ngénte man, dañuy ngénte, dañuy béggee, nañ ko def live, parce que live music luy dund, waruñ ko rey man.
Yeah man.
Warul dee man, playback day dee. Boo seetloo ci 7 jours, maa ngi ko ciy wax, maa ngi naan sometimes the feeling is not go, playback is the reason I rather lay back and chill at home. Ma ne sometimes du ma bëgg a dem concert parce que playback bi moo may déranger ba nga xam ne damay bëgg a toog gaale déglu ko, moo gën may dem si concert yi. Wax naa ko si 7 jours bi avant album bi di génn, mais ma gis Sénégal décembre bi gars yi di playback rek.
Dafa doy waar.
Dafa ñaaw.
Dafa doy waar. Dafa am benn son, foog nga may ma acapella bi. Muy célébrer.
Yeah.
Loolu da nga ma koy may.
Premier couplet wala deuxième couplet?
Jox ma deuxième bi.
Ok, we celebrate Ibn, ok, we celebrate, ok, Allah is me again, Jah the Sufi, all peace, no danger, call me the messenger. We celebrate Medina Barham, celebrate Cherno Dem Alsan, celebrate Jeng Allah Bay Borom Sara. We celebrate with Wasifa and Dahira, we celebrate Mahrifa, xam-xam buñ dul bind. We celebrate lu ñuy dund, celebrate xutbu zaman suñu tundu. Seexal islam ki seexal meni imam. We celebrate Ismulay Azam du lu ñu ëmp. We celebrate Islam, celebrate alhamdulillah ala kulli haal. No complain même bu dee kun jalaal. Gis lépp di benn, ñëpp di kenn, farxu di jànxu, jànxu di farxu, ak xatu tawxiit. Xamal Yàlla doon jiit, boo amee Yàlla doo tiit. Wa baxdal fanaayi fi laaxi kun kayfa ma tasha. We celebrate Islam. Wassalam.
We celebrate aussi l'ethnicity.
We celebrate ethnicity.
Celebrate, c'est le 15 à la MCU.
Yeah man.
Dakar, Wakam, à partir de 18 heures.
Gratuite.
Ba minuit ñi ngi fa di concert. Gars yi.
Yeah man, amul fay nada ah.
Waaw, lan mooy dernier mot bi?
Bon, dernier mot bi, di béggee, di la béggee yow Baara bu ñuul, di béggee waa Seneweb si liñ ma dalal fii nii.
Ah,
That's what's up. Suñu waa ji Ahmed, Ahmed bu xees.
Bu xees bi.
Yeah man, bu xees bi. Xam nga, waaw, di béggee gars yi déglu, gars yi seetaan ñëpp, xam nga, di béggee gars yi déglu Ethnicity, gars yi joxe feedback te xam ne xamuñ ma sax, dañ ñenn ñi sax dañuy yónnee, parce que keroog Pidi daf ma woo, Pidi bu fukkeen cook, mu ne ma dafa am gars yu ko woo di ko wax ne ko sa waa ji Ethnicity dafa nice quoi, waxal ñu ko ko.
Yeah, recognize.
Waaw, te gars yi ñu ngi feneen di ko déglu, ñu xam nga yooyu dafa rafet. Di wax gars yi ne nañ dem gën a déglu album bi, nañ ñëw le 15 ñu celebrate, ñu ngente Ethnicity. That's what's up. Bi de Sufi, soo ma xamul Google ma, maa ngi ci internet bi quoi, just Bi de Sufi, après mooy loolu man.
Après mooy loolu noonu. Merci beaucoup, c'était Bi de Soufi. Mais avant que ñuy tëj, damay profiter ci occasion bi di jaale la hip hop sénégalais, di leen wax ne massa, di leen wax si gi leen diggaale, parce qu'on a perdu un gars boo xam ne il a beaucoup fait pour nous. Il s'appelle Aliou Youm, ñu koy wax DJ Paul.
Vraiment metti na, mais tamit alhamdulilah, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaari aljana fi daw si.
Amiin, amiin.
Hip hop bi ñu gën a jàppoo, gën a booloo, gën a jàppalante. Bu ñu xaar rek ba nit dem ñu doog a jàppalante. Donc ñuy taxaw di àndandoo, di xàccandoo, di dóor, di soutenirante. Donc rest in peace, my brother DJ Paul, duñ la mus a fàtte. Merci. Donc c'était ça, ah, interview bi. Merci beaucoup.
Merci, bu ñuul.
Ci li nga répondre invitation bi.
Waaw, merci ci dalal bi, man.
One love.
One love, man, one love. Na Gars yi bennoo, one love, one heart, xam nga.
Wala kenn.
Nañ bennoo, man, doon benn. Parce que maay yow, yaay man quoi, bu ñu booloo kenn du ñu mën. That's what's up.
For real. Merci beaucoup.
Yeah, man.
Ahmed Mohamed moo nekkoon ci caméra bi, sam waa ji. Jaajëf à tout le monde, à bientôt.